Daan def.
Tusngal.
Yéen a ngi koy bàyyi xel? Kan moo ko bàyyi xel?
Ñun man suñu koñ dañ koy def, suñu koñ dañ koy def, mooy affaire julli bi
Tusngal bi wala.
Loolu du bidaa.
ñuy def noonu.
Lan?
Hasbunallahu ni'mal wakil.
Non, comme ça da ngay day woo ay njabootam yëpp ñu ñëw toog.
Waaw. Ñu ngi koy def.
Muy mu leen di ñaan, muy ñaan ak yu kenn xamul, di tudd ay sëtam yëpp. Du sama maam yi sax, am na yenn sama yenn maam yoo ma xamul yu ko daan def.
Le numéro, c'est pour donner sadaka jaariya.
Yéen a ngi dégg?
Xaw ma noonu lañ koy waxee.
Loolu nekkul bidaa.
Sama xel daa dem.
Ñun suñu daara moom ñun suñu daara, ñun dañ daan def comme tamxarit, su ngoon gi dañ daan bind saafara.
De tusngal laa xam.
Léegi xale bu nekk day indi 100 francs wala ak lu mu am daal. Léegi comme dañ koy wecceeku daal, léegi da ngay indi sa pot, ñu defal la saafara, mais kiis la, kiis lay doon. Mais après comme daara jëpp, après bu ñëpp am bopp, kenn ku si nekk yóbbu seen kër, mais kiis daal lay doon pour ñi nga xamante ni xale yoo xamante ni dañuy jàng alquran. Après bu ñu paree dañuy def julleeg yooyu noonu, ay quelques rakaa, def ay ñaan.
Man moom damay
Ñun noonu lañ daan def suñu daara.
Man daal damay gis yenn kër yi moom yu bari dañ koy def, dañuy dajale seen njaboot ji ñëpp, seen sët yi ñëpp toog, ñu julli ñaari raak, suñ paree ñu def seen ñaan, def lépp ba pare te toog naan faral ren faral déwén, genre yooyu daal.
Xanaa bokkul li ñuy def noonu di ñu def di wax naan ay hasbunallahu wa ni'mal wakil, bokkul.
Non, après suñ koy tëj dañuy wax faral ren faral déwén. Comprendre man daal, comprendre ay man daal tout comprendre. Kër yu bari dañ koy def.
La lay wax far La lay wax far ren ren.
Ñoom seen sunna boobu.
Gis naa xanaa oui, mais oui, ma far ren ren far ren dëwën.
Wala dëgg des fois ñu am ñu ci yokk de.
Xanaa loolu mooy xale faratu leen ren far dul ma loolu mooy faratu leen ren faratu leen dëwën. Loolu mooy far ren ren far ren dëwën. Loolu jàpp naa ko, suba naa ko wér. Far ren ren far ren dëwën, far ren ren far ren dëwën, far ren ren far ren dëwën. Naa ko nafar.
Xam nga dangaa réew, xam nga dangaa réew, xam nga dangaa réew.
Non, instant yi kan dama bëgg jàpp jur ñaar rek commencé ko wér ba suba si heure yi, far ren ren far ren dëwën.
Eh, sànq si statut dafa mel ni am na ku ma gis mu statut de sans rak.
Ah.
Xaw ma mi rak.
Sans rak wu lan?
Ah, rakka.
Naa la ko envoyé, billaay, j'ai vu ça.
Waa kii la kii day laaj ba xam suba Kii day laaj ba xam suba incha Allah da ngay woor kay.
Gis naa ko sànq si statut. Xaar xaaral ma dem capture.
Man de am na koo xam ne dama ko doon tooñ naan ko soo dawee Safa ak Marwa bu nekk 100 fois ma jox la 1 million, mu ne waa loolu moo ko gënal yaramam, mën na koo def. Ma ne ko yoruma, dama la tooñ rek. Waaye am na ñoo xam ne soo leen waxee julli leen 100 raaka ma jox la 1 million, wallaay jar nañu julli ba suba. Sa Cheikh Mouhamed Sarr yi.
Ah, jar na ko de.
Waaw.
Dig ci am tiyaaba, am fi xaalis.
Wallaay dañuy fanaane julli.
Waaw, parce que su ma xalaatee
Doo am tiyaaba kay, ndax yow intérêt moo tax nga def ko, ndax am na waxtu yoo xam ne yaa ngi ko faatal Yàlla te fayoo ko.
Dëgg la moom.
Waaw, waaye man dinaa si am faral faral
Yoreel Yàlla bor di jullil keneen.
Di nga si am la ne doo bàyyi faral ren a faral déwén yow.
Dinaa am faral faral dëwën moom.
Dama xool, dama xool.
Faral ren ay xale bi kaay.
Numéro lan?
Suba incha Allah soo demee sa yaay ngeen ko am na benn kii bu ñuy wér faral ren faral dëwën, dégg nga, demal.
Yow Mohamed Sarr, bàyyi na ngeen, Mohamed, bàyyi na ngeen def waay.
Macha Allah, yaa ma jox xam-xam bu ma kenn mësul jox.
Non, du loolu de, mais dafa am ñoo xam ne lu bari lu ñuy def ay lendemain tam xarit bi daa la.
Waaw, bi daal la waaw.
Oui. Bi daal dañuy ci am nañu ci yokk kay.
Man gis nga man naa cere tam xarit tax na man du ma lekk cere, xaw ma lan la, man cere ñeex du ma ko lekk. Baaseeg sii ma yëpp laa si yemale.
Ay Ay jour tama xarit nga gis ñun julli ñi di mel si su di ko feetu di togg ay yu neex.
Jàppal ni képp koo xam ne yaa ngi feete tam xarit, jàppal leen ne bépp kilifa boo xamante ne si yaa ngi bàyyi say doom ñuy sol yëre góor, ñi di sol yëre jigéen, ñuy def ay yëf yu ñàkk fayda di taaja boole ko di jàppale sa kër boobu barke du fa wàcc.
Yàlla rëbb na Yàlla rëbb na góor guy jigéen jigéen lu.
Baax na.
Loolu moom c'est arabe sax nag loolu.
Yàlla rëbb na jigéen buy góor góor lu.
Loolu baaxul.
Chettt yooyu
Nag wax dëgg fa Yàlla di def lii fi ñàkk fayda ba Yàlla dem may la ba nga am doom.
Mais loolu bëreetul de.
Sa doom di def loolu ngay rus.
Comme nit ñi ñuy solee yëre góor, ñuy sol yëre jigéen.
Am na ñu ñàkk fayda ba léegi ñoo xam ne ñoo ngi koy def, bàyyi ba taaja bon
Ci bëri xanaa comédien yi ñu xale yi presque.
Pour le
Non, xale yi léegi dañoo màgg, surtout mag génération 2000 gii.
Xam na le problème nekk mooy genre
Daa mel ni ñi nga xam ne mooy ñuy ay 1900 yi, ñoom léegi ñoo jël xelu l'an 2000 yi, waa l'an 2000 daa waa l'an 2000 jël xelu waa 1900 yi.
Arrière waa.
Des xool mag ñi ñooy génn def yooyu rek di sol ay caay, seen caaya jëkkër yeeg.
Kii dafa ni kii dafa kii dafa Ni kii dafa ni mais xanaa togg cere dara nekk si, mais yow tam xarit moo tax nga togg cere.
Mu fi gisee góor bu teg gerefaas nag.
Cere togg cere dara nekk si, mais yow jour boobu moo tax nga togg cere. Te nag togg cere dara nekk si, mais yow pourquoi nga taamu jour tam xarit nga togg cere?
Man côté boobu man Chaque jour dama koy bëgg a laajte, maanaam comme naa comme ça, comme waruñu ko feete maanaam jour bi en tant que musulman.
Même 31 décembre.
Non, décembre moo xam naa ko, mais tamxarit laa.
Yow soo toggee ngir 31 bi, jàppal ne yaa ngi 31. Même su fekkee da nga togg pour bégal say doom rek, jàppal ne loolu 31 la, yaa ngi jàppale ñeenee seen lii, seen fête. Tam xarit tamit noonu la.
Kon tamxarit lan la woon?
Cere Tam xarit sa ma xam ne
Sunu waa kii ne si kii ne suñu waa kër si seen nekk si waa nga suur comme man rek, man yooyu dama naan suur.
Tamxarit, man tamxarit laa desee comprendre. Man dama yaakaaroon feetu jullit la.
Man daal Leen daal laa doon suur moom, suñ kër togg ay ginaar yooyu moom, parce que tam xaritoo ñoom ñoo ko togg, suñ soo lekkul looy lekk.
Ami Sarr.
Waaw.
Suba mbaa kii may gay dinañ ubbi rek.
Muy yow. Suba
En tout cas daal dafa mel ni jour tam xarit si lañ daggee woon bopp Ousseynou.
Moom la gaa yi ko fubalee, gaa yi ko fubalee, di ko fubalee.
Moo tax football dafa xaraam.
Donc kon tamxarit boo xoolee yow ñi koy féetee ñëpp, man billaay dama yaakaaroon ne ko tamxarit maanaam jour kii la, jour boo xam ne musulman yëpp ko war a féetee.
Déedéet.
Kii ne tam xarit cere rek ba dee, bu la neex sax rek si macaron cere nga xool.
Mais tam xarit.
Kii moo ne tam xarit cere rek ba dee, man ne mënoo si, ma ne ko mënoo yokk si macaron nga xool.
Nee na cere rek ba dee, maanaam kenn mënu leen tere tamxarit.
Non, mën nga en tout cas daal koo xam ne seen kër dafa togg, dañoo togg cere ñoom, mën nga lekk, mais ñoom suñ ko defee yow tamit nga yéene waale da ngeen di tam xarit tey ba fu nekk nga naan tam xarit tam xarit, soo lekkee si cere googu yow da ngaa tam xarit di seen waa kër. Parce que tamit man damay xool 31 décembre, maa ngi ko doon laajte, maa ngi naan est-ce que 31 décembre am na ku ma ko doon laaj ne ko tey suñ waa kër ñoom ñu togg te man jëluma intention tam xarit lii boog 31 décembre ñoom ñu togg awma lu ma lekk, est-ce que man dagan na ma lekk ci lekk googu wala déet? Ñu ne dagan na pour nga lekk ci lekk parce que yow jëloo intention 31, ñoom ñoo ko togg, ñoo togg ñoom ñoo lépp, ñoom bàkkaar bi ñoo koy yenn.
Yéene bi moo ëpp solo.
Soo voilà, yéene bés ëpp solo. Te soo lekkul doo xam lan ngay dem lekk. Man moom cere tam xarit moom su dee man ak man rek dina lamb suñ ko ndax du ma ko lekk.
Waxuma la waaye liñ ciy def rek lu ne ñu dugal ko ci rëbëj ko ci.
Dinañ ko ci bomb de, dina am suukar, dina am meew.
Ñeex.
Lépp daal lañ ci def. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Toppee Seyda Zeynab, ziar naa la.
Waay.
Ñooy fi.
Ñu ngi ziar, nu ngeen def?
Ça va, sant si jàmm.
Naka ko jigi?
Sant.
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Commenté naa ba sonn.
Maa ngi jéggalu de.
Commenté ba sonn, macha Allah.
Maa ngi jéggalu.
Mais Lisa. Lisa ak gaa yu baax yi, man maa ngi wàcc sama vie incha Allah.
Ban heure jot Sénégal? Man damay ñëw tëdd sax.
Sénégal 2 heures, 2 heures 16.
Fii 5 heures du matin 16, xam ñëw tëdd.
Di nga sonn de, doon na loolu ba.
Duma nelaw te suba maa ngi nii war a jug dem dem.
Nga ñaanal ñu.
Ay waay waa bismillah.
Lisa.
Bëggoon nga ñaanal ma axlaan bi.
Waaw mère. Ça va, alhamdulilah. Waaw, maa ngi dem sax.
Allo. Mu xam ne sax yaayam moo koy dàq.
Non, sama dafa ko génn fii nii ni ma sama yaay dàqu ma de mère wii kii ne kii laa wax mère kii dama la mère mun ma sama yaay sa yaay ji moo la dàq.
Yaayam dàq. Dàquma nga kay. Noo dëkk rek waaye dàquma ko, dama bëgg mu jóg tëddi. Dama la koy fiireel bëgg mu.
Mën tëj na micro ba. Ibbil mu wax. Mère dafa tëj sa micro mère. Waaw.
Ah.
Loo wax?
Nee dama tëj micro bi. Kii ni ko mais yow kii man xaw ma jigéen bu ma gis mère laa lay wax. Après nga tontu mu jàpp ne mu waaw sama yaay la kay.
Ah yow loo tëj micro bi waxa tàppe bi.
C'est ça mu nga tëddi.
Lisa.
Yaay ju mel nii moo la arrangé yow. Sa yaay nag lenn moo des muy mu lay téye ngay toog cinq bi. Ngay bañ a génn.
Lisa noo def ak Jidda Jidda?
Jidda fii ak Jidda ñaata temps la? Jidda, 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 Jidda. Non, sorewul de.
Même pas une heure de temps, une heure de temps.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Xaale ma wuyu soppee Zeynab, soppee Zeynab, bismillah, maa ngi jéggalu.
D'accord, dama bëggoon nga ñaanal ma sama xol bi sax ci alxuraan, parce que man alxuraan tamit aussi laa la bëggee. Dama gis ni danga bëgg alxuraan trop, loolu moo tax ma bëgg la trop trop.
Wala raw. Incha Allah dinaa la ñaanal.
Loolu moo taxoon.
Incha Allah yàlla na sa xol bi dee ci bëgg yéen si alxuraan.
Sama xol bi gën a sax ci alxuraan. Te dama bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah sax si rek day gën di billaay day yokk. Dee ko déglu.
Bu fekkee man
Dee ko jàng.
Man surtout que Seyda Zeynab, man ke mën naa ni que man ni ma meloon yëpp, Seyda Zeynab dafa ma changé. Surtout yow tamit aussi, moom nekk fi nekk, mën naa ni que yow laa koy xoolee, parce que mën naa ni que Yàlla ak yow tamit moo tax que lu bari lu xamante ni que dama ko doon def ma changé, nekk si yi nga xamante ni que yoon boobu moom la Yàlla bëgg. Bu fekkee dama lay sant tamit aussi, Yàlla defal la jàmm ju bari sax.
Amiin amin, incha Allah ñu bokk lépp. Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax. Maa ngi fii ni nga xam ne mooy Màkkatal Mukarram, même pas 10 minutes léegi fi nga xamante ne si mooy Jabal Nuur, muy fi nga xamante ne si moom la alxuraan wàcc. Maa ngi ñaan ci daraje Seydina sallallahu alayhi wa sallam, ci barke alxuraan fii mu wàcc, soxol bii nii yàlla na si alxuraan sax dàkk ba faw.
Amiin.
Yàlla bu si keneen xaj ak mbooloom jullit ak ñi ko bëgg ñëpp.
Amiin.
Li nga bëgg yaa ko xam sa biir xol boobu noonu, yàlla na ko suñu Borom subhaanahu wa taala defal, parce que mënumaa xam lépp, mais xam nga li nekk sa xol, yàlla xam na ko, yàlla na la ko borom bi yombalal. Yàlla nga bëgg alxuraan, yàlla nga ko gën a bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg ba àjjana fi daws. Dee ko déglu, dee ko saxoo, bul déglu musique forum musique tëbal, del déglu alxuraan, surtout maag alxuraan yi nga xam ne day dugg ci xol, surtout maag Mahmoud Khalil al Xusari, daf lay nelaw loo da lay yeetaan.
Akbar.
Ah, loolu moom, est-ce que duma la delloo 50 riyaal yi nga ma mayoon?
Allah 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 Allah.
Xoolee sama musóor bi, maa ngi mel doomu saxaaba de.
Yow lay dégg tudd Cheikh Mahmoud
Lu mu tëgg na rax si përëm.
Maa ngi mel doomu saxaaba, wax leen de, gisoo leen lool. Macha Allah, man wax dëgg fa yàlla, Mahmoud Khalil al Xusari du sama jàngkat. Man dama bëgg Sudey, Sudey mooy sama jàngkat, dama koy wax parce que dama ko yàgg bëgg bu ma nekkee xale ba léegi. Xëy na nag peut-être xaw ma woon Cheikh Mahmoud Khalil al Xusari, Sudey laa xamoon, ndax ma nekkee daara ja moom laa doon roy, moom laa bëgg daal, man dama koo bëgg. Yéen a ngi dégg. Mais ba ma màggee ba découvrir man jëmb jii nii ci photo bii nii, daf maa yéem. Sama place ba ma ko ibbeeg léegi mu mat 10 ans su ma juumul, matu ay 10 ans moom bëri na di. En tout cas daal 2018 laa ko ibbi, xaw ma 2019, eggul 2020. Te boobu ba léegi photo Mahmoud Khalil al Xusari bu ngande moo nekk ci place ba. Man koo xamante ne si moom Mahmoud Khalil al Xusari ànd nañ, Mahmoud Khalil al Xusari jàngal na ko alxuraan. Benn paa ñëw na ba sama place ñaan ma photo bi, tegul ci 2 jours paa bi noppalu. Ma ne ay man su ma xamoon paa bi day dee ma may ko photo bi. Wallaay nii laa ko waxee. Foofu laa tàmbee. Man ku ma wax problème am, su ma ko mënul faj sax daf may metti, damay fexe ba faj ko. Wala su ma xamee mënuma koo faj, dootuma la, duma la jël, ndax dama naan li dal li ma dal ca paa ba mën na maa dal ci kii, ndax su ma yëgoon may ko photo bi, moom ma defariwaat beneen photo, ndax mën naa ko, am naa ko. Mahmoud Khalil al Xusari man su dee taf ma ko sama place, dama koy bëgg-bëgg taf ma ko sama place. Man jëmb ji daal aw ma ci moom sago, la ma dal ci Yusufa moo ma dal ci moom. Dee ko déglu, del déglu Mahmoud Khalil al Xusari, surtout maak suuratul Ali Imran.
Moom kese moo nekk sama téléphone sax. Moom kese moo nekk sama téléphone.
Xoolal. Ali Imran, dee ko déglu, suratu Ali Imran bi.
Demal Telegram nga bind Xusari non stop. Canal bu neex mu ngi foofu, dégg Nga bind ko fii.
Day dee de. Barki Yàlla day dee de.
Envoyé ma yow boobu, Zeynab.
Am leen Canal bi nii ngeen koy bindee bu ngeen demee Telegram.
Zeynab. Zeynab, yónnee ma boobu.
La ilaha illa baax na.
Mais Zeynab, aw ma Telegram de.
Dugg leen ci canal Telegram la affaire yi di kiiwee nag, baax baax yëpp foofu la nekk.
Eh, pas Telegram sax, boo amee Amerigo.
Tamit Amerigo tamit da nga fay amee.
Suba waa Mouhamad, suba la tam xarit.
Yaay boy.
Salaamaaleykum.
Boo amee
Amerigo tamit da nga fay amee de.
Waaleykum salaam, mais Telegram moo daax.
Hmm?
Yow Telegram kooku noo may def yow, man dama kaa bëgg.
Telegram moo daal. Ak kii Telegram moo daal.
Soo demee Amérique foofu noonu dañ lay jox complet la.
Telegram wala Waa mais Telegram
Man Telegram laa ko doon njëkk a kiyee. Man Telegram laa ko doon njëkk a
Da ngay koy tàppe foofu, da nga koy bind foofu.
Waaw, boo bindee rek day ñëw. Am na canal yu bari nag. Man moom canal yu bari laa yor, wax dëgg Yàlla, mais xusar yi am foofu noonu. Moor, gis nga xusar yi may dugal.
Yaay booy, yaay booy.
Waaw.
Telegram foofu moom macha Allah, mais Amérique tamit boo fa demee, boo recherché Mahmoud Khalil Xusari, mu yóbbu la Qur'anul ajaban. Affaire yi dafa làqatu. Billahi am na oh.
Bindal leen ma ni ñuy bindee Amérique, après ma téléchargé ko.
Soo demee Amérique foofu ngay amee affaire yi de. Amérique foofu noonu moom ngay amee affaire
Après man naa la envoyé lien WhatsApp.
Waaw, dimbali leen ma, defal leen ma loolu yow. En tout cas Mahmoud Khalil Xusari man daal dama koy déglu.
Naa la ko envoyé.
Man daal voilà.
Yéen moom ma yënduwaale, mais man Telegram laay gis kii yu raar sax, ay yu kii sax da nga naan lii moom. Audio audio yu authentique en fait, audio yu authentique yoo xamante ne sëqat yi sax, sëqat yeeg gars yi li ñuy lépp lépp ngay dégg.
Daa yooyu yëpp a ngi Amérique.
En tout cas daal man Dama koo bëgg.
Audio original bi quoi. Xaw ma nag Amérique noonu la mel, mais Telegram moom macha Allah.
Mahmoud Khalil Xusari. Dama koo bëgg, du sama jànkat mais dama koo bëgg. Te kii nii waa ji macha Allah, Yàlla dafa am lu mu def si moom. Mahmoud kaali ma wax leen waa Mahmoud Khalil Xusari ñëw leen baatere ma.
Ñëwal, ñëwal.
Non, instant yii moom wax dëgg Yàlla mënuma laa delloo 50 riyaal.
Surtout yenent bi mooy wax ak yéen, ñëw leen. Surtout yenent bi, surtout yenent bi mooy wax ak yéen. Ah, surtout yenent bi laa de, surtout yenent bi laa wax dëgg fa Yàlla. Yenent bi sama maam la. Kaay leen ñu waxtaan. Mahmoud Khalil al Xusari moo nekk koo xamante ni si 3 mois la jàng alxuraan mokkal ko. Est-ce que mos ngeen gis loolu?
3 mois.
Waaw.
Le
3 mois. Xoola Zeynab, Zeynab ñëwal télécharger, ñëw leen yéen ñëpp, taal leen seen lii ngeen télécharger li may wax.
Loolu kii man la.
Mouhamed Khalil al Xusari 3 mois la mokkal alxuraanul karim. Mouhamed Khalil Xusari moo nekkoon jëmm joo xamante ne si papaam rabbkatu sijaada la woon, sijaada. Papaam da daan wër Makka ak as ay man ma ay man wi maa ngay wax de du foofu de, xaw ma nag ban dëkk la nekkoon, mais daal papaam comme ça jàkka yi, papaam da daan dem jàkka ju ne. Xam naa loolu moo tax Yàlla may ko li ko may.
Égypte, Égypte, Égypte.
Égypte, ah non, Égypte dinaa fa dem. Su ma fa demee ngeen xam ne lii saa dem na Égypte. Ki dama koy ziyaari Égypte. Papaam dafa daan ràbb ay sijaada parce que basan lii bi nu mu tudd, jàkka yi amul woon ay sijaada. Papaam mu daan ràbb sijaada yi, dem di ko lal ci lii bi, di ànd ak Mahmoud Khalil al Xusari. Ci 3 mois, ci 3 mois la Mouhamad Mahmoud Khalil al Xusari jàng alxuraan, ci la ko mokkal. 3 mois, 3 mois, même pas 3 mois. Loolu mu lay jàngal macha Allah. Xëy na papaam lu baax li mu doon def. Xool leen jàkk ak ni mu toll. Muy moom daal loolu moo nekkoon liggéeyam, wër jàkka yi rek di ràbb, di leen lalal ay sijaada. Loolu rek moo doon liggéeyam, amul woon liggéey lu dul loolu. Ba Yàlla fay ko ci tey Mahmoud Khalil al Xusari. Xam nga ne ku sañoon jur doom ju mel ni Mahmoud Khalil al Xusari. Ñu dem ci ki nga xamante ni si mooy Sudais. Xool leen Sudais, dégg naa dafa lëjoon, dafa soboon, dafa yéemoon yaayam ak papaam. Yaayam daf ko doon ñaanal bay jooy naan ko: "Sudais, Yàlla nga nekk imaamu Màkka." Pour lan? Léeg googu dañ léeg li mu leen léeg gi dañ. Loolu dal ko ba Sudais tey ndeysaan mooy jiite Màkkatal Mukarram. Moo tax ñaanu yaay ci doom dafa am solo, te soo leen ñaanal seen yaay, seen doom yi, xam leen baax loo leen koy ñaanal. Ñaan daa am solo de, ak am solo.
Lisa, su ma bëggee sa numéro nag.
Sama numéro, xoolal lii wala ak Zeynab ci suuf, contacter Zeynab.
Waaw, Zeynab, incha Allah.
Waaw, Zeynab.
Après ma Zeynab dinaa ko envoyé message TikTok.
Man Lisa tey la ki ma nekk di tey la ci TikTok bi.
Ñu ñëw ci Cheikh Diagne. Ok, ñu ñëw ci Cheikh Diagne. Ah, man de en tout cas daal sama
Zeynab dinaa envoyé message dégg nga.
Te xanaa da ngay fay publicité.
Dégg ma, ñu ñëw ci Cheikh Diagne. Cheikh Diagne mooy benn paa boo xamante ni si dafa yéem àddina. Bàyyi di ngay def waay. Su ma waxee benn paa boo xam ne dafa yéem waa àddina mooy Cheikh Diagne. Da ngay xool jëmm ji rek ak toogaay bi rek, sa xel jox la Mahmoud Khalil al Xusari. Da nga koy gis rek nii rek, sa xel jox la Mahmoud Khalil al Xusari. Soo nee ko yow moom loo bokk ak Mahmoud Khalil al Xusari, su la waxoon ne kii do, su la waxoon ne du sama dara, dama koo bëgg rek, doo ko gëm. Mais soo ko tiimalee micro ne ko taril ma lii nu mu tudd, jàngal ma jàng Mahmoud Khalil Xusari, su àddoo rek nga ne kii sëtam la wala doomam la, da koy nëbb ndax don bi ko suñ Boroom subhaanahu wa taala may ci Mahmoud Khalil Xusari.
Cheikh, ñëwal.
Gis nga Cheikh, su Cheikh Diagne soo koy déglu dafay mel ni Mahmoud Khalil Xusari moo dekkiwaat, ndax ni mu koy jàngee, ni mu koy tegee ci axe. Allahu akbar. Mahmoud Khalil Xusari yi bëri na lool Sénégal, mais suñ ma doon tànnaloo kan mooy vrai bi, moom laa koy jox ca kaw, parce que am na concours bi fi Albadri tegoon. Ba ma déggee Cheikh Diagne rek damaa tëdd ne waajaa ngi nii. Macha Allah, balaa ngaa nuyoo rek yow àddul ma daaneel naa àddul rek yow nit ñi di dégg.
Bismillah.
Jàmbaar la, jàmbaar la, sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh, yow commencé balaa ngaa wax sa baat nit ñi di dégg rek, yow commencé ma alquran. Bismillah.
بالله من الشيطان الرجيم.
Tapate leen tey tëj micro yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Allah, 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 la ilaha illallah.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل.
Cheikh, na saar bu jeex waaye.
فسوف يعلمون. هذا كتاب معلوم.
Akbar.
Alañu dégg.
Li Sénégalais koy jàng.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا لولا نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Allahu akbar.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Allahu akbar.
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Cheikh daa suufe de. Bàyyil micro bi.
يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Yéen a ngi dégg normal wala si man la?
Non, dafa fuso, daa suufe.
Dafa suufee. Tey gis loxo si kii bi, si nu mu tuddati, si écoute bi.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه منزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Ya Allah.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثين.
Subhanallah.
ولقد علمنا المستقدمين من
Allahu akbar.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Allahu akbar. Ay Yàlla, ay Yàlla.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا يقاتلون سبيل الله الذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت.
فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم.
Lii moom maa ko wax, billahi wallahi wa taalaahi, balaa nga fee jóge di nga ziyaare ji Xusari. Loolu moom maa la ko wax te fii laa la ko waxee. Lu ma wax wallahi di nga ko am, di nga ko def. Sa lii nii soo ko bàyyiwul fi nga toog di jàng la nit di la mayee bee ne la dama ziyaare Xusari te doo ci mën dara, dalay bett. Yaa ngi rey nit ñi de. Sànq ba nga waxee sama karaw bopp beeg yuur yee doon taxaw. Léegi man yëre Xusari fu muy jaayee, yëre boo xam ne Xusari daka daan sol, dama ko bëgg a jëndal Cheikh kii nii, Cheikh kilifa gii nii, sëtu Xusari bii nii, Zeynab.
Tee nga koo jëndal jàllaabe màkk rek.
Non, yëre bu Xusari laa bëgg mu koy sol.
Wala.
Non, bu Xusari yi mu daan sol laa bëgg mu sol ko.
Suy dem programme sol ko.
Waa, wax nga dëgg, kii ñaa da koy ñaw, ñaa style.
Ah.
Waa, joxal ñaa mu ñawal ko, moo leen ñawaloon seen kii ah pap bi, yére yi ñu soloon ñoom ñiy jàng mooy sama benn xarit la rek.
Bu garaaw laa bëgg, bu garaaw.
Da koy ñaw, ñoom yi ñu soloon seen hôtesse yi moo leen ko ñawaloon.
Yor na numéro, yor na mesure Cheikh kii nii.
Yaakaar naa ko de, wala Cheikh.
Yow Zeynab, tonton Cheikh mi na la envoyé modèle bi mu bëgg teg teg, mu envoyé la ko, nga daal di ma koy envoyé kooku noonu mu ñaw ko, ngeen envoyé may kab mu
Nee na yor na mesure.
Ok, mbaxana bu Xusari daan sol, ngeen photo ko, ngeen envoyé ma ko, mu war ko fii ci marché bi, mu jox ma numéro mbaxaneem, ma jëndal ko ko, incha Allah, indaale ko ko. Kee na ma wax yére bi ñaata la.
Kon Cheikh, yaa ko dégg sa bopp.
Maa ko def ci addiyee Alquran, addiyee Waa.
Lisa. Lisa, déggu ma la ka.
Déedéet, loolu du dara.
Maa ngi ziar ñi ma fekk ci live bi, macha Allah, di ziar ñi doon suivre.
Ma
Yal na Yàlla sàmm leen. Yal na Yàlla sàmm leen. Dama dégg ngay wax sa Xosari rek ma dugg, xam man moom Xosari moom.
Eh non, kooku benn affaire la, kooku du woon nit de.
Xosari moom tarkal la. Yal na Yàlla fay ko yiw.
Amin, amin yaa rabbi, amin.
Fayal na ko. Waaye histoire am daal, ku ko déglu xool Alquran di nga xam ni sa borom Yàlla tàggat na ko daal.
Non, Mahmoud Khalil al Xusari, Yàlla may na ko.
Dégg naa ci ay histoire am. Ñu ne Mahmoud Khalil al Xosari bu daan joxe alal, bu daan jox nit alal, da daan ubbi kaamil Alquran bi, xool fi aaya yi nga xam te ne sama borom Yàlla dafay wax njëriñal joxe, mu dugal fa xaalis.
Allahu akbar.
Loolu dégg naa ko. Te ñaare ba mooy moom dafa doon jàng rek te Yàlla tax.
Man dama dégg ñu ne 3 mois, ci 3 mois la mokkal alxuraan, est-ce que loolu c'est vrai?
Waaw, loolu nag jotaguma ko gëstu. Xosari moom ala kullin li mu am ci alquran, way juram moo ko faggul, ndax li naan way jur gu baax dafa am solo. Alxosari mooy kojug basang. Way juram moo daan ràbb ay basang, daan ko yóbbu ci jàkka yi. Ba mujj gi mu tëdd gént. Ñu ne ko sa doom jooju jël ko nga yóbbu ko daara. Xosari dugg na ci benn musaabaqa, benn concours, fekk gaa yi def benn cérémonie bu mag. Mu ñëw dugg ci toog ci gannaaw. Gaa yi di jàng, muy jaayu rek. Kenn ci jury bi, kenn ci laj na taxkim bi gis ko ni kële ne ci gannaaw moom sànq ba léegi moo ngi jaayu. Nan ko jox mu jàng. Mais bi mu jàngee keroog, nee noonu lépp lu ñu waroon jox ka jël P wa ka jël deux, ñëpp a mànkoo ni nan ko ko jox. Waaw, moom dafa yàgg ak alquran. Waaw, yàgg ak nag alquran. Xosari man damay wax ni est-ce que moom amuloon studio ci buntu këram, ci buntu néegam, day génn ci néegam rek dugg ci studio ba, ndax ba mu jut ba mu am chaque jour ngay dégg ay njàngam yu bees. Te ba mu ko jàngee ak a yàgg.
Wallahi.
Chaque jour ngay dégg ay njàngam. Waaw, def na kaamil yu bari. Maanaam moom njàngam dafa am qabul. Xosari buy jàng alquran da ngay yëg ni alquran ji moo wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran da ngay sentir ne Xosari fi Yàlla di wax lu neex daf koy raamal, neexal ko ba mu neex. Mais fi Yàlla di wax ay safara, ay kii, day yuuxu, day xaaju. Nga xam ni paa bi li muy wax nii fii, waaw, fii tàng na.
En fait dafa xam alquran, daf koo dégg.
Daf koo dégg. Moom boo ko déggee mu daa mu comme lu mel ni rek mu yëkkati fenn. Ulaika asxaabul janna hum fiha xaalidun. Nga jàng boobu ulaika asxaabul janna, naam, nan lay wax waa aljanna, ñoom aljanna la ñuy sax ba faaw. Gis nga wax jooju ñoom neexee. Da koy wàcce ba mu ànd ak ba mu dégg, ba mu tolloog wax ji sam borom Yàlla nam mu wax, neexaayu wax ja mu neexal ka. Waaye boo seetloo fu muy jàngee lu mel ni ay jàng yi daw yaram, jàng yu daw yaram, jàng yi nga xam te ne xupp la sam borom di wax foofu, sam borom moo ngay tëkku gaay comme lu mel ne sa sootul.
Muminuun di nga ko fa fekk. Wa hum fiha xaalidun, day yuuxu.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Waaw.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Bi ñooñu ndeysaan, ñooñu nga xamante ni dañ daan ñëw di leen wax aayay suñu boroom. Lii saa da daan toog ci TikTok bi naan dee leen jaamu Yàlla, Yàlla nee na lii, Yàlla nee na laa. Nga gis am ñu nekk ci suuf di commentaire naan ka di ko tooñ, naan ka waxal lu Yàlla wax wala di ko yéjji. Ñooñu sa borom Yàlla ñoom la doon waxal fii. Rabbana axrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Lan la leen Yàlla wax? Ixsa'u fiha wala tukallimun. Torox leen te bu leen waxe, bu leen sax waxateeg man. Innahu kaana fariqu min ibadi yaquluuna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin. Nit da ngay gis ko julli, wallahi, toog di ñaan bay jooy, nga gis ko la romb ne sa jooy seytaane ngay jooy, wala di la jéem a tuutil. Waaye jugal ngay jaay naafeq, jugal ngay nangam. Yàlla nee na toog boobu nga doon toog doon ñaan naan rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin, fattaxadtumuhum sixriya xatta ansawkum zikri wa kuntum minhum tadxakuun. Ndeysaan, ñoom ba ngay toog di ñaan di wéet ak sa borom, nga nekk ndaw naan la maytu meer, léegi nga nekk meer, léegi nga nangam, di la tuutil, ngay muñ. Sa borom Yàlla nee na inni jazaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faizuun. Lépp loo muñoon tey jii laa la koy fay fii ci àdduna, fii ci àllaaxira. Alquran nag dafa wàcc ci, dafa am loo xamante ni ñun dañ ko war a bàyyi xel ci alquran, mooy buñ ko jàng nii rek di dem, mais nañuy settantal alquran. Afala yatadabbaruuna alquran, nañ koy settantal ndax ñun lay waxal. Sam borom Yàlla moo ngi koy wax ne kallaa lamma yaqdi ma amara. Yàlla nee na doomu aadama yi la ma leen santoon ba léegi defagun ko. Waaw, la ma leen santoon ba léegi defagun ko. Moo tax damay wax ni ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci waar bii, wallahi alladi la ilaha gayru, képp koo xamante ni yaa ngi ci waar bii, Yàlla dénk la alquran, yow ak ki mu dénk alal yéen a yem. Yawmal qiyaam dana la laaj alquran ji nan nga defoon ak moom. Dafa am benn laaya sa sootul su ma juumul, laaya bi moo ngi nekk ci a'uuzu billahi mina shaytaan rajim. Sa borom Yàlla moo ngi fay wax naan ñi nga xamante ni dañuy jàng alquran, wala ñi nga xamante ni dañuy liggéey, wala ñi nga xamante ni dañuy def dara te def na ko te Yàlla tax. Man kaana, sootul Huud, man kaana yuridu alxayaata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim acmaalahum fiha wa hum fiha laa yubxasuun ulaika alladina laysa lahum fi l axirati illa naar. Yàlla nee na, sa borom Yàlla nee na ñi nga xamante ni dañuy jàng alquran, jàngunu ko ngir leen lu dul alal, li nga xam dañuy liggéey ngir leen lu dul def nu ko te Yàlla tax, ne danaa leen may ñu am alal, danaa leen may ñu am kër yu rafet, danaa leen may ñu am soxna yu rafet, am oto yu rafet, am xaalis gu dul jeex. Waaye ulaika alladina laysa lahum fi l axirati illa naar, yawmal qiyaam yore lu ma leen fa dara lu safara. Daan naa dégg ci suñu mag ju baax jooju ci Ahmed Saxiir Loo, ñu ni mus na toog ci daara ji, ñu andil ko camion ceeb, mu toog di jooy, mu ni man baadu Yàlla daf may fay fii ci àdduna, waaye man xam naa ne bu doon man Cheikh Diagne ñu andil ma fii, waxuma la camion waaye cinq saaku ceeb sama daara, ma kontaan naan maa ko liggéey. Te wóorul ne ndax lii payoor suñu borom la fii ci àdduna wala dafa am ñoo xam ne seen fay fii la, seen àdduna léppay jag. Waaw, léppay jag fii, waaye fële waaw dana fa ñaaw lool. Yal na Yàlla suturaal fii, suturaal nu fële. Moo tax yéen it soxna Lisa dañ leen di ñaanal, yéen a ngi jubbanti ndaw ñi bu baax a baax a baax a baax.
Référence ngeen, ay référence ngeen, waaye jàpp leen ne rek moytu leen mujje puso mu réer. Te alhamdulilah ba puso bu tegoo seen loxo mooy jóge na ci ay Seyda Zeynab Fall, Seyda ba ak ci yéen ay ndaw ngeen. Bu ma leen gisee ngeen nekk ci lii, sama xel day dem ci innahu fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ndaw ñi nga xamante ne dañ jaayante seen lépp nit dañuy topp suñu yoonu sam borom Yàlla.
Oustaz, am nañu lay laaj sa numéro, baal ma nga wax ko, Zeynab bind ko, am na ñu koy laaj rek.
Waa 75 504 28 55, 75 504 28 55.
Oustaz, léegi Oustaz, léegi déggoo la kii nii borom yére bi, dégg nga aussi tam nga wax ma ban maxane la Xusari daan sol, nga envoyé ma ko, su ko defee ma wut ko Madinatul Munawwara. Waaye borom tengaar, waaye dégguma leen de, yéen a ngi may dégg?
Ñu lay dégg waa. Xoolal yow Lisa, comme genre Oustaz doon wax sànk.
Oustaz, dégguñ la de.
Dama dee lu bari.
Yaa may dégg?
Am problème.
Waaw, maa la dégg waa.
Waaw, ma ne ñoo ngi leen di gën a encouragé ci liggéey bi ngeen di def, te di leen di wax insha Allah laa taxaf innaka min al aminin. Bu leen tiit, bu leen ragal, laa taxaafa innani maakuma asmau wa ara, qulna laa taxaf innaka anta al ala, laa taxaf wala taxzan inna munajjuk insha Allah. Kanam jëm, kanam jëm, jàpp leen ni yéen ay référence su réew mi, yéen a yor gàddaa, maanaam puso bi nga xamante ni ñum Seyda Xafsa, ñum Seyda ñeneen ak ñeneen ñi nekkoon ci réew mi, puso boobu mujj na seen loxo. Kon góorgóorlu leen ba ñii nga xamante ni nekkaat seen gannaaw, ngeen dénkaat leen puso boobu ci dénkin gu gën a rafet. Incha Allah ñu ngi leen di gën a encouragé waat, di leen ñaanal sam borom. Yàlla may leen.
Waaye yéen mi laaj numéro bi ba xam am na Wave, waaye numéro am boobu am nga Wave ah? 75.
Waaw, boobu la, waaw, boobu la.
Am na Wave, am na Wave, waaw.
Yal na Yàlla taxawu leen te sàmm leen. Ay ndaw, ay jigéen ngeen, mënoon ngeen xëy rek dem nekk ci gaay nekk. Waaw, dem wuti ji àdduna. Te ku ne xam nga ne jamono ji jigéen pour mu am àdduna yomb na ko lool. Waaye ngeen jaayante ni ah ak borom gi duñu rus. Waaw, buñ dajeek borom gi duñu rus. Kon ñoo ngi leen di ñaanalaatal sam borom Yàlla, yal na Yàlla sàmm leen, aar leen ci cat nag ak lamiñ.
Amin, amin ustaz, amin.
Lépp luy lor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan nañu lool, kontaan nañu.
Kenn déggatuñ la de, dégguñu.
Kontaan nañu loolu, yal na Yàlla kontaan.
Amin, amin, amin ya ustaz.
Yal na Yàlla kontaan. Maa ngi nuyu ñëpp nag.
Amin, amin.
Mohamed Sarr wàcc jàngal rek incha Allah.
Incha Allah, man xam naa 6 heures moo fi jot, damaa war a déplacé wu tey ay midi, dama war a génn fi dem Médine.
Ah, ok. Ok, yal na Yàlla teg ci yoon jàmm waay.
Amin, amin, incha Allah. Léegi oustaz, maxane bi dégg nga na la Zeynab, xaaral Zeynab jox ma sa numéro ma message la, wala mu jox la sama numéro rek nga message ma.
Waaw, sama numéro mooy boobu rek mooy.
Cheikh Diagne, la moo tax nga mën tëb fekk connexion moom baaxul nga ngaa jàngal.
Mohamed Sarr kon ko wàccal.
Waa léegi xaaral ma tàggatoo, damay tëdd nag. Bés ba jàmm ak salaam, man mii ku ñàkk jom laa.
Après dinaa envoyé message, dégg nga.
Waa incha Allah, bu neexee borom bi lii wanteeg Zeynab rek na la jox sama numéro.
Waaw, Zeynab envoyé naa ko message.
Ok, waa xam naa na ko gis léegi incha Allah.
Ok, baax na, waa kontaan naa trop.
Ok, ciao ciao, nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi dem tëdd ba suba incha Allah.
Capturé.
Numéro kan oustaz wala.
Capturé foofu. Bind na ko ci commentaire yi.
Zeynab, maa ngi wàcc Lisa, kontaan naa.
D'accord, waa baax na, après dinaa ko kii.
ci
Bye.
Incha Allah. Les célibataires à demain.
Sarr.
Les célibataires à demain. Les célibataires à demain, incha Allah.
Heureusement yow kafaar nga di.
Ba suba.
Aywa, macha
Mor. Oh, wa dema xal yéen yi fi nekk yëpp maa ngi leen nuyu. Billaay su ma limee damay juum, gisatuma. Teg naa loxo nuyoo bi si loxoy seen bi ñëpp. Youssou, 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 xam naa Youssou bu fekkee tëddeegoo, merci sama xarit bi. Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla sàmm la, aar la. Ndeysaan, moom mi ngi woon ci live bi sànq ba léegi.
Célibataires yi dem ngeen tëddi.
Yéen ñëpp.
Allahumma amiin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, ay salaatullah.
Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñu fi nekkoon di suivre live bi depuis le début.
Insha Allah.
Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla barkeel li fi jaar aussi yëpp, waxtaan beeg yooyu yëpp, Yàlla Yàlla fay leen. Yàlla taxaw leen li ngeen yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla defal leen ko.
Yàlla
Aussi li ñu bëgg.
Yàlla may nu xaalis, xaalis, xaalis.
Loolu Alisa, boo demee di tàggu Kaaba gi, ñaanal ma Yàlla xaalis, dégg
Eh.
Waa kaawa bi tàggoo ma ko de. Yow man maa ngi fi bala ay juillet, ca fin juillet ba man ñibbeegu ma de.
Waaw, mais da ngay dem Médine non suba?
Suba, mais suba tàggu ma Kaawa bi suba waruma tàggu kaawa bi, su ma ñibbi laa ko war a tàggu, damay ñëwaat moo tax.
Genre dans quelques heures. Ah waaw, ba kon baax na.
Salaamaaleykum soxna Lisa.
Waa, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum soxna Lisa.
Aleykum salaam. Soo waxee mu gaaw dañu jël.
Maa ngi am jàmm baax a baax.
Ibnu Xusari. Ça va, alhamdulilah.
Delloo ziar wér wér.
Alhamdulilah, kontaan naa si li fi jaar yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, man moom soppoon naa la, mais à partir d'aujourd'hui gën naa laa sopp depuis depuis live bi
Ah waaye wallaay fi la ëpp.
Ay yow, man nan mooma dal.
Maa ngi leen di topp franchement. Wax dëgg fa Yàlla, soppoon naa la daal, mais di ñaan yaa nga ñaanal Sénégal am jàmm yow.
Incha Allah day am jàmm ci kàttanu Yàlla.
Nga ñaanal ñëpp am Incha Allah. Sama xaalis bi sax yéeg na si soxna Zeynab, macha Allah.
Incha Allah. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kontaan na wallahi, li ngeen laal Xusari moom laal na ma bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Amiin, ñu bokk ko, merci beaucoup.
Moom Mahmoud dama ko bëgg ba telle sorte que ku ko laal rek day tuuti sama xol, Yàlla xam na.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Aywa, yàlla na Yàlla may papier, yow mi ñaan papier.
Wallahi su may ndeysaan.
Lisa gisatul de, billaay gisatul li ngeen wax sa dégg ko. Nañ dem ba kii rek ba suba incha Allah.
Baax na.
Aywa, maa salaam.
Madinatul Munawwara la ci suñu sopp bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Dégguñ sa li ngay wax.
Rawda Yonent bi fiñ ko dee.
Ñoo ngi jégalu bu baax vraiment, yéen ñi door a dugg ak ñi fi jotul woon wax et tout. Yàlla Yàlla fay leen.